Boy Kayré, yow foofu lan nga fay yokk ci surtout ci xale yi nga xamante ne tey ñu ngi topp mbër yi? Te toujours ñu gis leen souvent ku ci sa mbër ñàkk nga ñëw def anam boo xamante ne nii du rafet sax ci image yu Sénégal.
Xam nga dafa am mag mu baax bu doon wax ne rek am ko te xamuloo ko. Am ko te xamuloo li nga am ko te xamuloo li nga am, nga ñàkkoon ko te xam ko sax a ko gën. Mais tey jii ñun lu ñu am, xale yi war nañ ko xam. Te gis nga président, damay wax rek, gis nga booy def lu mbir àdduna boo ci nekkee, booy def lu baax, defal lu baax, parce que boo ëllëgee ña lay topp yëpp lu baax la ñuy def. Ñi ko fi njëkk a commencé, malgré gis nga defaraat nañu, ñi fi njëkk a def loolu mooy gâchis boobu ñuy wax. Parce que lu toll ni ñu defaral la ko, li woon sa intention mooy même sa mbër war na daanu sax nga ànd ak moom sax fa taw ci stade bi. Sport dañ ko def pour boole, mais pas pour yàq. Biñ ko fi njëkkee def image yooyu mu wër mu def la mu def
Tour du monde.
Tour du monde. Amul ku ko rafetlu. Et puis sax am na ñoo xam ne dañu naan est-ce que sax ñi mérité nañu lii. Te le monde daal yi mérité nañu plus. Parce que làmb dafa di cosaan ci réew mi, yàgg fi lool. Ay champion yu mag yoo xam ne tey génn nañu àdduna. Tey am na ay cër yu ñu leen jox tey. Ba démb rek maa ngi félicité le président Macky Sall. Ci tour bi nga xam ne def na ko démb. Ñëw na démb jaale ci Mbaye Guèye, le Tigre de Fass, ñun ñëpp fa la ñu fekk. Te dana jaale ji Double Less la wax. Dana jaale ji Boy Bambara, dana jaale ji, dana jaale ji. Kon nga xam ne tey bu ñu dee ba un chef d'État di bàyyi xel làmb, kon war nañu am beneen taxawaay. Njaboot gi nag, comme ni ko président waxee, Sénégal il faut ñun ñëpp dañu war a gën a góorgóor, gën a yar xale yi, gën a ñaax. Di gën a communiquer ci wàllu côté boobu. Parce que nit ki loo moom, un bien détruit, un bien commun, kenn du ko yàq.
Dëgg la.
Exemple, da nga gis les pays développés, da ngay gis ñoo xam ne ay milliards la ñuy fay footballeur. Ay milliards la ñuy fay, ñëpp xam nañ loolu. Mais buñ équipe ba buñ ko gañee, doo gis sax, waxuma waaye mouchoir sax doo ko gis ci
Nañ la fekk à domicile sax cartonné la, mais ñëpp
dañ leen di taaj yoo xam ne peut-être équipe bi tey doxul. Après ñu ñibbi. Réew nag, il faut buñ ko bëggee tabax, dañ ko teg ci yar ak teggin. Mooy tax réew avancé. Mais mënuñu jël un budget bu toll na plus de ay milliards ñu def ko ci xale yi ñëw di def loolu. Loolu c'est à bannir. Bëggatuñ, c'est ay images yoo xam ne ñun bëggatuñ ko gis. Bëri na si ñu bëri ñoo xam ne image yooyu day tax dootuñu dem làmb. Il préfère toog seetaan. Donc di ñaan xale yi rek, njaboot gi, que image yooyu bëggatuñ ko gis, plus jamais ça.
Jërëjëf Boy Kayré, kaddu yi rafet na. Jërëjëf président Bira Sène, vraiment macha Allah, kaddu yi am na solo te rafet na. Mais mbokk yi nag, dama bëggoon rek ñu ànd ak Mame Sidi régie xool li xewoon démb si stadium Iba Mar ak le jeune promoteur jamaïcain nga xam ne moo tëggoon combat Pape Ndoye ak Abdou Diassé. Pape Ndoye mujj fa daan Abdou Ndiassé. Mais Mbour également amoon na làmb ju mag yoo xam ne nii le promoteur Bara Sarr bu Njàmbur production moo ko amaloon. Mu doxoon ci diggante Général Diouf ak Boy Ngaay. Boy Ngaay nag moo fa daan Général Diouf. Mu nekkoon làmb joo xam ne nii làmb ju mag la woon, nekkoon première édition drapeau Abdoulaye Sarr. Nañu dem régie ak Mame Sidi ñu xool li fa nekk, bu ko defee ñu dellusiwaat ak yéen mbokk yi ci plateau bi.
Pape Ndoye woon ñu ginnaaw, jël ngemb lu son li te cet lu nga xamante ni mooy lu xonq, ña ngay léewtoo ñoom ñaar. Abou Ndiassé door na, waaye Pape Ndoye fayu na. Ndeysaan, loolu mooy lan? Ñaari xale yi am na lu xew. Da koy yàbbi, da koy yàbbi, dafa yàbbi protestant bi ndax kuu la dal na. Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, Pape Ndoye à gauche wala moo ñu woon gannaaw. Ndeysaan, Abou Niasse changement de pied. Abou Niasse si biir combat bi ngi changé pied, ñu ngi foqante ay baaram, dañuy yor wala lan. Ndeysaan, Pape Ndoye, Abou Niasse. Ndeysaan, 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 doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, doorante nañ, jël na ko.
Daan na ko, daan na ko,